Maire yi ñu am, booy tabax te amoo autorisation de construire, dinañ def le tout pour nga fay pour am autorisation de construire. Bis boo ko amee, boobu nga leen ni gëj a gisati, da ngay tabaxee ci norme yoo xam ne jaaru yoon. Et il est temps ñu xool loolu aussi.
Jot nañu xoolaat ko bu baax a baax. Ci jamono jooju, délégué général de la délégation à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes, mu di rek DER, moom Aïda Mbodj, ci jeudi bi lancé na officiellement convoi bi nga xam ne moom moo jëm ngir distribuer ay xar ci lu tollook 5180 bénéficiaires la. Ñoom ñooy jot ci yooyu lee xar. Am na nag ay critères yi nga xam ne moom la teg: ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw wala ñu nekk ñu ñàkk seen ay borom kër, ñooñee la ñu fas yéene jàppale ba mu ëpp sax 5000 personnes yi nga xam ne dinañu jot ci yooyu lee xar. Ba tey dafa jëm ci ndimbal yi ñuy jagleel askanu Sénégal ci ñi ko soxla waaye.
Aïda Mbodj mi, je te le jure, laa lay waatal nii.
Démb lancé nañ ko officiellement.
Ah, Aïda, Aïda.
Initiative bi ngeen dem ci 45 départements yëpp.
Aïda de, wax dëgg Yàlla, xaar, peut-être duñu wax ne damay acharné wu si Aïda rek.
Ah non.
Waaw kay. Est-ce que dëggi dëggi DER lii moo ko tax a jóg? DER lii taxu koo jóg de, Aïda. Entrepreneuriat rapide la ñu wax, waaye pas xar boo lekk ba pare di door a fay.
Dëgg la de.
Maanaam dañu ne jàngal la napp moo ma gënal may la jën. Ñu ne nañu andi DER ndax dootuñu may jën, dañ leen di jàngal ni ngeen di nappee ngir ëllëg am jën ba jàngal ñeneen. Ay di ñëw mu war a jàngal nit ñi nan ngeen di liggéeyee ngir jaayum xar. Aïda nekkul fi ñu toll nii di leen jàngal nan ngeen di def ba am business pour di jaay xar, waaye anta lu mu leen, Aïda lu mu leen nekk di jàngal nii, nan lay def ba jox leen ni xar ngeen di lekk, ëllëg ngeen ñëwaat ma joxaat leen. Tabaski moo ñëw, feet la, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Suñu diine sax tegguñu dëgg-dëgg coono genn gi, ay critère la ak nu ko Sénégalais bi gisee. Moom nee na la boo amulee xar mën nga def lii léegi.
Parce que li mu déclaré.
May ma, non, may ma rek. Maa la ko ñaan. Léegi est-ce que tabaski rek a fi am?
Déedéet.
Aïda, jënd nga ay xar pour tabaski bi, na nga fexe ba waa jàngu bi bu ñu organiser, bu ñu xewlee, na nga dem jënd ay porc jox leen ñu koy lekk. Ku fi jënd xar di nga jënd mbaam. Ah, foo fi leblee xar doo leble mbaam. Feet de feet de feet ah cun ah déedéet, feet feet la.
Ouais, puisque nous sommes dans une république.
République la ñu ne, laïque la. Ñii ay musulman lañ, ñii ay chrétien lañ. Ñii bu ñu feetoo dañuy soxla xar, ñii bu ñu feetu ñenn ñi dañuy bëgg mbaam xuux, da nga leen koy wutal un un.
Te bu tabaski jàllee beneen feet ñëw.
Bii kay nañu lijjanti bii ba pare. Gàtt gi ñuy rey, na nga fexe Aïda ba dajale, nga dem wuti jiwaat ab opérateur boo àndal, nga dem laajte Jean Paul ak Da Silva ak keneen ak keneen ku bëgg ëllëg bu ñu soxlaa nga lebal leen mbaam.
Waaye léegi loolu mu jëm kañ?
Kay nag. Fu mu jëm fen, maanaam ji nga faatu politique kenn du ko def ak émotion. Mënoo leen ne yéen sénégalais yi, DER bi na mu doon doxee jaarul yoon. Benn sénégalais yi di demander ñu auditer DER, defuñu ko boob ak tey. Ñett mooy ka ñu jox DER waruñu ko ko jox. Aïda mag la, Aïda ci classe politique bu yàgg ba la, ñoom ñoo doon def politique bii.
Clientèle politique moo leen gënal mbirum émotion ko jàppale nit yi. Yaa xayti DER, encore une fois, du mbirum day leb day xar ak i leb day ginaar. Bu le mën na laa lebal ne la kaay ma jox la nga dem defi ji opération pour tabax si, waaw, waaye DER du la lebal kaay ma jox la nga lekk, amul. DER mosul wax lool.
Nañ leen dimbali ñu am xar pour mun a préserver seen dignité.
Jàngal nit ki Préserver dignité ci benn fan, waaye suba di suba oo ko jàppale woo ko kay.
Ay kàddu la yu mu yëkkati woon.
Préserver dignité danaan nit ki kaay ma góorgóorlu jàngal la ngir abat durée bi ngay def ci àdduna di nga préserver sa dignité, mooy di nga xool nu ñuy nappee ka ngay may jën, suba bu jeexalee day ñëwaat ci yow. Foofu du préserver dignité. Dignité mooy nga jàngal nit ki nan lay amee ni yow ngir ëllëg mu noppal boppam. Ce qui est sûr mooy man moom, sincèrement, damaa jàpp ne Aïda Mbodj benn fi mu ne de place am, ñaar lii mosuñu ko wax sénégalais, ñetti mooy ay ndaw a ngi fii boobu ak tey di xaar ay emploi te gisaguñu ko. Te beneen bi mooy, encore une fois, fa Macky Sall rajee lajjee, Abdoulaye Wade lajji, yaakaaruma war ngeen faa war a lajjee. Jeunesse bi moo leen fal te ndaw ñooñu, encore une fois, bëri nañ fii. Yéene ne xale yi ñoo ne yaa ñu teree mbëkki. Boo jàngalee xar yi lekk, sénégalais yi lépp tabaski ñu jënd xar lekk ko, bu ñu paree dinañ mbëkki ji. Tey li ñu war a góorgóorlu def moo di nan la ñuy tegee ay jéego ba askan woowu mën a am financement bu jaar yoon, ñu dem liggéey ngir moomal seen bopp, ñu mën a amal defal seen bopp, maanaam autonome. Mais ce qui est sûr moom, malheureusement, man Aïda Mbodj gisuma ko DER. Ñaar, xeetu politique bu njëkk ba la. Ñetti mooy du woon lii mooy rôlu DER. Léegi nag Aïda, yomb na, tabaski bi jënd nga fii xar mbaa njaa sama mbokk waa jàngo bi bu ñu xewlee, Paul ak Ambroise ak Jean, ñoom it ñoo ngi xaar seen mbaam.
D'accord. Thioune, côté social la.
Dara bàyyi wax.
Mais Thioune, ah mais c'est la réalité.
Oui, pour ñëpp yemoo.
Ah mais.
Ah ouais, ça moom en principe, ouais. En principe.
Non, xam nga mbir mi, sincèrement, ji nga àdduna boo waxulee dëgg rek wax leneen. Màggalum tabaski di ñu lebal paas ñu dem, gàmmu dig ñu lebal ñu dem, tam xarit na Aïda tàmbalee def tong-tongu nag jox ñu. Ah, bu préserver dignité la rek, n'est-ce pas? Mais sincèrement, lii du rôle DER. DER xaaruñu ko lii, nañ jàppale ndaw ñi waay.
D'accord Thioune, mbirum social la, mën nañ ko xaar ci DER. Gis nañ également, gis nañ fi ministre de la famille de.
Waaw, mais xam nga, comme man dama jàpp ne, comme li Daouda wax, am na lu bëri li mu wax, je suis vraiment d'accord avec lui.